Artisanale est écrasée par la pêche industrielle ak la pêche illicite non déclarée. Ba tax na loolu tamit dafa nekk beneen paramètre bu ñu war a intégrer. L'État dafa war a rétablir l'équilibre économique du marché des produits de la mer. L'État dafa war a renforcer tey les mesures de gestion et de contrôle des pêcheries. État dafa war a teg un plan pour la soutenabilité ak la stabilité et la sécurité de la pêche. Li koy solutionner nag mooy benn waxtaan boo xam ni dañ koy teg au niveau national pour mën a indi des solutions durables.
Mi ngoog, Ndeye Fatou Ndiaye, laaj bi benn la, mooy lu jëm ci en tout cas saytu gi ci marine nationale. Liggéey bi mi ngi ciy gën a ñoŋ ndax ñu commencé di teg loxo ay embarcation, ndax li ni mel buñ ko wéyalee xel du mën a dal lool ci embarcation yi ñu leen di mën di teg loxo, di mën a dissuader ndaw ñi ngir ñu bañ a wutali ci biir waax yi.
Mouhamed, loolu moom dina dalal xel yi, ndax boobu ba léegi ñu ngi leen ci doon soññ naan marine anañu fan la départ yi di jógee lu dul ci waax yi, te waax yi ñoom ñoo yor saytu gi ak xool gi. Kon nag bu fekkee ne dinañuy dogaale li nga xam ne moo di gaal yi, loolu dina am solo lool, te it dina mën a tax ñi daan dem ñu bëri ñu mën a wàññeeku, parce que it mbir mi dafa commencé jéggi dayoo. 2 weer a ngi nii, saa yu nekk ngay dégg ay gaal a ngi départ, ay nit ñu ngi nii faatu nañ, ñëpp gis nañ ko, mais ndaw yi ba léegi découragé wuñ. Kon dafay wane ne seen désespoir dem na ba dañ ko yemale ak seen i bakkan, toog ak ku leen rey moom la ñu yemale. Loolu nag fokk nit ñi def ci vraiment gës, jël ci ay matuwaay yu wóor te jéem a fexe ndaw yi toog ci dëkk bi. Loolee nag interpellé na képp kuy njiit fii ci réew mi, ndax ndaw yi tey bu fekkoon ne li ñu bëgg am nañ ko fii, du ñu jël seen i bakkan di ko gar ci ay gaal di jëmale fa nga xamante ne moo di Europe, wala sax ñuy jël yoonu Nicaragua. Da ngay dégg sax saa su nekk li nga xam ne moo di ay témoignages, mu mel ni daal jafe-jafe yi tar na, waaye ñoom ba tey ji découragé wuñ. Lan moo tax nag ñuy jël gaal yi? Loolu nag fokk ñu saafara ko ci nu mu gën a gaawee, sinon rek dinañ dem ba wax dëgg Yàlla jeunesse bi dootuñu gisati ñu bëri, te ñun mooy suñu doole, mooy suñu force.
Mi ngoog, ngàbbin mu bon ci wàllu réew mi, Fatou Abdou, ak surtout lu jëm ci chômage, ñàkkum xëy gu tar gu ñu nemmeeku ci Sénégal, tax na ndaw ñi dañoo gumba tëxluur, gis ñu dara lu dul jël waax yi jaarale ko ci gaal yi. Boubacar Seye moo ni xamle.
Effectivement, je pense que c'est la raison principale, mooy déjà ñàkk xëy. Mais mën nga ñàkk xëy ba pare nga am espoir que ne mën nga xëy, peut-être am liggéey fenn, wala nga am jumtuwaay ou matuwaay lay mën a jox pour que nga mën a am xëy. Mais su fekkee ne période bi nga nekk nii amuloo xëy et amoo espoir que d'ici 2 ans ou 3 ans di nga mën a am loo xam ne weer bu jotee da nga mën a làmb sa poche faj sa soxla. Donc dafay tax ndaw yi aujourd'hui ñuy aw li nga xamante ne moom mooy jël gaal gi aw yoonu biti réew. Le rôle aujourd'hui de la marine nationale, c'est à saluer parce que déjà c'est un pas pour xeex immigration clandestine, mais du li nga xam ne moom moo ko mën a xeex définitivement. Li ko mën a xeex mooy des politiques de jeunesse. Li ko mën a xeex mooy également lépp loo xamante ne mën nañu ko def ba ndaw bi gis boppam ba mën a toog Sénégal. Loolu mooy solution bi.
Fatou Abdou Ndiaye, Ndeye Fatou wax na ko léegi, bëriwaana ci jeexitalu ñu nemmeeku ci mbëkk mi, muy ndaw ñi gisatuñu leen, te loolu itam li koy firndeel bokk na ci zone des Niayes bi, ñu ci bëri loolu la ñuy jooy, ndax gis nañu ne itam lu jëm ci ndaw yi nga xam ne dañuy yëngu foofu wala dañ doon yëngu foofu, amatuñu espoir benn yoon, te lu ñuy gis du leen lu dul jël mbëkk mi. Loolay tax nag jeexital li gis nañ ko mooy coopérative yi anaka ay perte la leen di jural. Zone boobee itam muy zone des Niayes bi am na jafe-jafe geneen jëm ci exploitation zircon bi yi tax kon déplacement yenn ci ay askan wa doon yeewoo ca tund woowee. Moo tax Galaye Sylla xëy def ci ak taxaw seetlu gu am solo.
Clandestine, président Sokopal ci ndaje mu ñu amaloon ci Potou wax na li mu jàpp ne moom la ñu war a njëkk a def.
Pour ñu mën a gën a xeex immigration clandestine, bëgg nañ jeune bu fi nekk ñu fexe ba nga mën a accéder ci jiw, nga mën a jote équipement agricole, nga mën a jote tamit financement. Boo paree ñu rassurer la marché bi. Xam nga loolu bu amee, fekkee nit ki mën nga da ngay dem liggéey, jaay li ngay jaay, di nga ci am loo dugal sa poche. Fekkee gis nga sa bopp yaa ngi am xaalis fii ci Sénégal, boobu mooy doo mbëkk gaal gi di dem.
Coono ndaw ñi nekk ci zone des Niayes bi nag bu weesoo géej gi ñu ne dañ ko jaay tubaab yi, Ibrahima Kane li ci dolliku mooy.
Yaa ngi doon xeeb loolu, nga gis ay yeneen société yoo xamante ñu ngi jóge ci bitim réew ñëw dañuy exploiter suuf bi nga xam moom nga tiimoon pour bëgg cee teral sa ay waajur. Bu ko defee nag ñaari menaces yooyu ñoo daan su kaw. Bu ko defee nag da ngay découragé quitte à ce nga lii naa ko sànni, bàyyi fi dem Europe dem noppal sama bopp.
Coopérative bi ñuy def mbayum dër séq nag doon joxe lu takku ci wàllum jiwu. Ñu gis beneen jafe-jafe ndax ba fii bu ci tubaab yi jàppul benn jiwu du yomb ba ñuy wax autonomisation.
Ba léegi ay dépendant lañ ci wàllu jiw, kon amaguñu autonomie. Léegi nag li ñu mën a def ñun baykat yi mooy fekk ñu ngi mën a am jiw, ñu ngi importer jiw mu indi, ñun dinañ bay ba mu doy. Donc li ñuy wax mooy nguur gi mooy ñu fexe ba nga xamante ne si wàllu jiw dina nekk loo xamante ne dañ ko mën a rassurer suñu bopp. Fekk loolu amul nag, autosuffisance mën nañ ko wax mais mënagul dëgër.
Galaay Sylla, ñu di ko jaajëfal. Ginnaaw zone des Niayes, dañuy dellu soit fii ci Ndakaaru, dem ca Yoff. Foofe nag nappkat yi, lu nu xamle mooy napp gi doxatul nag, ma ndax gisatuñu jën. Loolee waral am nañu njàqare te jamono yi ci guddi got satagul lanu ne. Ca noonu itam li sabab ñàkkum gisum jën gi dara waralu ko, ñu ne ay licence de pêche yi nga xam ne dañu koy jox bateau yu mag yi nga xam ne bu ñu ñëwee lépp la ñuy tonni dem. Acteurs yi nag ñu ngi sàkku ci état bi mu joyanti loole. Ñoom sax jàpp nañu ne mbir mi dafa am ak jeexital geneen ci activité commerce yu ñu nemmeeku ci soxna yi ak ñeneen ñi nga xam ne léeg-léeg ci quai de pêche la ñu nekk di jaay jën, wala sax léeg-léeg borom sareet yi wëy wala wër ci koñ yi di jaay yebooy wala yeneen xeetuk jën. Mu mel ni kon situation la bi nga xam ne tax na ñun sunu ndaw dem ca quai de pêche bu Yoff xooli ji situation bi nu mu fa tëddee. Awa Traoré.
Quai de pêche bu Yoff, ay gaal lañ fa fekk ak ñenn ci ñiy jaay jën. Kii di ndaw nappkat mi ñuy xamal naka la seen liggéey di demee ak nawet wi ñu nekk.
Jën moom booy xool ci géej gi amatul. Boo gisee mool yi di bàyyi géej gi dem di immigré ji, maanaam liñ gis, liñ doon gis ci géej gi moom leen gisatul. Li 50 gaal war a jàpp ci benn weer, benn bateau da koy jàpp ci benn fan. Ñun kañ li ñuy laasa mooy Macky Sall dimbali ñu ci accord de pêche yi. Licence bu jeexee ñu annulé ko, bañ kaa renouvelé waat. Bu ko defee mool yi mën a yegg seen bopp ci géej gi. Bu dul loolu, fii benn mool du fi des.
Ñàkkub jën ba fa nekk nag, ni ñi koy ressentiré wute na lool ca ñi jaay.
Li ñuy jënd lu seer, bu ñu jëndee lu seer pour am si 1000 francs wala 2000, boo ko laa am da ngay sonn yendu fi ba jant so. Ñuy jënd lu seer rek te duñ ko mën a jaay.
Nekk nii benn 25 000 laay jaay, benn 30 000. Xam nga ne loolu seer, waaw, te am na itam 35 000. Ndey maa ngi siy gis sama bopp, maa ngi siy faj sama soxla.
Jaaykat yi jàpp ne période màggal Tuuba gi moo tax kiliyaan yi bëriwuñu.
Mi ngoog Ndeye Fatou Ndiaye, bu ñii di wutali Europe ndax ñàkkum xëy, ñeneen itam am jafe-jafe ci wàllu napp gi, mënatuñu gis jën. Wax nañu ne accord de pêche yi ñu xaati moom moo ko waral. Léegi ñi doon amal sax activité yu ndaw ci jaayum jën beeg yi ni mel, gisatuñu ko.
Gisatuñ ko te mënatul tuñ koo am, yombatu leen. Wax nañ ko ñoom ñii, te boo xoolee sax étal yi, reportage bi day wane ne jën amul fële nga xamante ne moo di plage
Ci quai de pêche bu Yoff.
Da daan bëri jën, nekk na zone boo xamante ne napp gi amoon na fa solo lool. Mais lii ñu wane ci reportage bi firndeel na ni jën amatul ci géej gi, te loolu dafay impacter vie wu ñi nga xam ne ñoo di pêcheurs yi, ndax loolu lañ daan dundee. Tey jii bu fekkee ne mënatuñ cee gis seen bopp, mais dañuy jël rek li nga xam ne moo di waax yi. Mais du secteur boobu rek, Mohamed, parce que secteur yi fi am jafe-jafe ci wàllu koppar wala sax ci wàllu fay bëri na, parce que am na ñoo xam ne ci filière anacarde bi nga xam ne am na ñu ci am ay milliards, ay millions yu ci liggéey koppar gu weex tàll. Ndekete ñi koy for jigéen ñi, bu dee saako 50 kilos boo ko solee 30 lañ la ciy fay. Bu dee ñi koy yenu une tonne, boo yenu 1500. Xam nga yooyu liggéey jafe na te métti na pour nga dajale ci koppar yu la mën a dundal, dundal sa njaboot, nga mën cee nekk nekkin bu mucc ayib, jafe na. Te yooyu mbir bëri na lool ci dëkk bi, bëri na fi liggéey yoo xamante ne nit ñi dinañ siy ñaq di ci sonn, mais pour ñu jëriñu si day jafe lool, te loolu moo indi li nga xam ne mooy immigration clandestine bi.
Fatou, mi ngoog, jën yi moom kenn mënatu koy teg bët.
Waaw, xam nga moo tax bu ñuy wax ne quand bu ñu waree jël yenn dogal yi wala yenn mesures yi, nañu réfléchir mûrement, parce que non seulement dafay affecter secteur boobu, parce que li njëkk a jàll mooy zone des Niayes ak ñi nga xamante ne ñooy cultivateurs yi. Maanaam ndaw pour nga gis ko fa sax de plus en plus. Ñii dem dañ lay wax ne carrément ñoom dañu am métier. Pourtant ñii dem immigration clandestine, il ne s'agit pas seulement de chômeurs, mais am na ci ñoo xam ne dañu am métier, mais seen métier doxul, mënu leen a dundal. Buñ ci ndekkee du ñu añ, bu ñu añee du ñu reer, ñu préféré dem. Nga gis licence de pêche yi, anam bi ñu ko doon joxee, ñëpp a ko ñaawlu. Bëri na fi ay coow jamono jooju. À l'époque c'était Alioune Ndoye. Ku nekk di wax anam bi nga xam ne moom la ñu koy joxee te d'accord. Gis nga li mu jur tey, ña nga xam ne ñoo doon napp mënatuñoo gis jën, ba tax na bàyyi nañ ko fi dem màngaani, dugg ci gaal yi, ñenn ñi ñàkk seen bakkan. Ñi ëpp ci ñu faatu, boo demee ci ay zone de pêche la, muy ay Yaraax, muy ay fi nga xamante ne mooy Fass Boye, muy Thiaroye, entre autres localités, Joal. Seen ay ndaw yi daanaka ñu ci bari dem nañu jël gaal gi, ñenn ñàkk seen bakkan. Li mu gën a jur nag mooy kombu nërmeelu, parce que kombu nërmeelu mooy ñi nga xam ne mooy les ménagères dañuy am jafe-jafe pour jënd jën. Ku ci gàddu panier pour nga dem marché gis léegi yaboy, c'est tout un problème. Léegi luxe la yaboy, alors que moo ci gënoon a néew prix, da nga ko doon am ci 15 dërëm ba ci 20 dërëm. Léegi boo amul 100 dërëm doo am benn yaboy. Donc c'est un problème boo xamante ne dafay affecté li nga xam ne mooy le social.
Bi askan wi di dund, le panier de la ménagère, muy ay jafe-jafe yoo xam ne il faut que ñu wut ci ay solution quand même.
Mi ngoog, ñu wax ci leneen soxal xibaar yi. Ca Touba la ñuy wutali. Gis nañu ne itam 18 képp la ñu wàññi woon ci nit ñi faatu ci accident yi ci période màggal wile, waaye mbir ya nag yokk na ci 21. Li ko waral mooy accident ñu nemmeeku diggante Gossas ak Diourbel, soxal ñaar ci ay njaga njaay yi daal di mbëkkante. Au delà ñett nit yi ci faatu, wax nañu ne 50 ak.